Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak AGT News. Xibaar yu bari bokk ci demu premier ministre ci Touba moo yitteel yéenekaay tey ji 22 weeru août atum 2024. Walf Quotidien gis ne demuk Touba googa, rawatina ak audience bi Ousmane Sonko Sekk xalif général des mourides, daf caa jël revanche am, tàqamtiku booba lépp revanche nag ci ñi ko doon yekk keteme waxtu wi daaw. Ci Le Soleil, Ousmane Sonko mi jiite délégation gouvernement bi ren naan dañoo am contrat Touba. Yéenekaay bi ne yooye kàddu mi ngi ko yëkkati bi ko xalif général des mourides di dalal Serigne Mountakha Mbacké. Journal bi ne nee na Ousmane Sonko na sa xel dal. Sonko it dalal na xelu xalifa ba, ndax yéenekaay bi ne préparatifu màggal bi xamle na ni engagement yéenu ca jëloon yépp daanaka matal nañu ko, ndax taux d'exécution ba ma nga toll ci 96%. L'Indépendant ne Ousmane Sonko it dalal na xelu Serigne Mountakha Mbacké ci engagement yi président Bassirou Diomaye Faye jël ñeel assainissement ak ndoxum Touba. Xamal na ko ne loola njiitu réew mi wax lu ko ñor la te daanu ci def seen kéemtalaay kàttan ba matal ka. Journal bi ne xalif général des mourides sant na leen ci loola, gërëm leen ci, xamal leen itam dana leen gunge, jàppale leen ci bépp liggéey bu ñu sumb ngir jëmale réew mi kanam. Dakar Presse ne ba mu toogee ca kanamu xalif général des mourides nag, moom Ousmane Sonko, Serigne Mountakha Mbacké sàkku na ci moom mu fàtte lépp lu weesu, li fi jot a jaar yépp na ko maasale jàll. Laas moom gis ne régime yaay ñëw di jàll, waaye Touba moom fam ne woon ma nga fa, kuy ñëw fekk ko fi, kuy dem bàyyi ko fi. Woy politique ya fekkante Touba daanaka mbëkkante sax lañu def. Réew mi quotidien leen di lim Ousmane Sonko la, Barthélémy Dias, Aliou Sall ak Déthié Fall. Waaye Aliou Sall, rakku njiitu réew ma woon, yéenekaay bi ne dafa zappé délégation wu Macky Sall, dem ca délégation wu Amadou Ba. Macky moo Macky allié wam lay fa ne takku nañu ba dëgër, fas yéene jàkkaarloo ñii fi ne, waaye itam fas yéene taxaw démocratie bu Sénégal. Journal bi ne li fi libéraux yeeg démocrate yi xeex, booba lépp kuréel moom la jóg ngir sàmm ko. 2 minutes pour lire l'essentiel ne booba lépp kuréel, Bloc des libéraux et des démocrates takku la tudd. Ministre Omar Sarr, yéenekaay bi ne jugaat na taxaw temm ànd ak nitam, ñu ne élection législative improvisée du fi amee. Le Témoin ne juddu booba lépp kuréel mi ngi tekki recomposition politique, maanaam langue politique gi tëggaat nañu ko. Journal ba ne Bloc des libéraux et des démocrates takku googa nag fas yéene naa taxawu démocratie bu Sénégal, takku ba dëgërit ngir jano képp ku ko bëgg a salfaañe, ndax ne booba lépp démocratie xeex yu metti moo tax tey ñu am ko ba toll ci fi ñu toll. Le Quotidien naan élection législative yi ñu nar a tëgg bu ñu tasee Assemblée nationale bokk na it ci li gën a yitteel booba lépp coalition. L'éveil naan ñi ko taxawal kay mooy ña nekkoon ca PDS, Union sacrée des anciens du PDS la yéenekaay bi tuddee Bloc des libéraux et démocrates takku googa. Journal bi xamal ñu ne parti signataire yi gën a am doole mooy PLD, APR, Yeesal, UCS, ANC Moussa Sy, CDD Lamine Keita, PCDS Samba Bathily, Parel bu Omar Sarr numéro 2 ak yeneeni parti yu jaboote ay libéraux ki démocrate yu jàpp ne réew mi yoon wi mu jël baaxul, faaw ñu taxaw sàmm démocratie bi, sàmm it ak ak yelleefu nit ñi, fexe surtout ba élection moom kenn du tëb rek tëgg ko ci anam goo waajut. Les Échos naan gaa yi dañoo mel ni ñu waajal seen bopp, ndax 40 parti ak i mouvement yéenekaay bi ne ñoo bokk ca booba lépp kuréel. Coalition bu rëy nag la ñu nar a taxawal jëm ci élection législative yi ñu dëkkmal. Màggal gii ñu dëkkmal nag, L'Observateur gis na ne wuute nag yeneen màggal yi doon am, màggal bu particulier la ci gëti booba lépp yéenekaay. Yéenekaay bi di Point Actu jamono jooja dikk ci juróom benn doomi Sëriñ Touba yi nekkut xalif, nettali nu seen jaar-jaar ak seenuk taarix. Bés bi Le Jour moom gis Touba mu taaru lool, Touba tuuboo la journal bi wax ci xëtam gu njëkk, di fàttaliku demuk Cheikh Ahmadou Bamba gi. Vox Populi naan premier ministre Ousmane Sonko moom ba mu fa demee, xalif général beeg porte parole am tapis rouge lañu ko lalal, teeru ko ni nuy teeroo buur. Yéenekaay bi ne waaye liy ñuul ci soomi mooy bi benn fan desee ci màggal googa, gox yu bari ca Touba amuñu ndox, mu jural leen jafe-jafe dëgg. Ca lii Quotidien waxtu woow Mamadou Lamine Massaly jiite Union pour une nouvelle république naan Ousmane Sonko jafe-jafey askan wey opposition am dëgg. Yooye jafe-jafe mu ne chômage la, pauvreté di ñàkk gi, waaye itam xiif gi di famine. Mu ne lii la Ousmane Sonko war a lijjanti, waaye du ne fi di dànqaafoog opposition ak a xuppaate. Xupp gi Ousmane Sonko mujjee xupp opposition bi sax, Thierno Bocoum ma ngi ko cay tontu ca Vox Populi. Booba lépp yéenekaay it jox kàddu maître Moussa Bocar Thiam mi nekkoon ministre de la communication, muy dal ci kaw Aliou Sall mi ko wuutu tey ca boobale palace, ne ko bàyyil presse bi ngay xoqatal. Ca bés bi Le Jour moom Moussa Bocar Thiam ak CDEPS ñoo ànd di dal ci kaw Aliou Sall, ni ñu ne li mu wax tegu ko fenn, taf yëngal la def, boole ci tëggub campagne de diabolisation, maanaam di yàq deru presse bi. 40 milliards yooyu ñu ne këru tasukaay xibaar yi dañu ko amel impôt. Moussa Bocar Thiam ne ministre bi fayeeku ko presse bi du dëgg du yoon, ndax Macky Sall baaloon na leen ko ba jël matukaay ngir ñu fomp boobale bor. Ca L'Observateur yi ñuy ñaawlu doxalinu Aliou Sall booba. Source a ne moom Aliou Sall ministre de la communication kay gaa yi dañu koo dogo dogote, lu nu ko waxut dañu koo fàtte. Le Témoin ne ñépp ànd dal ci kawam ci fonds d'aide à la presse bi ak fiscalité di impôt yi nuy fayeeku këru tasukaay xibaar yi. Maître Moussa Bocar Thiam ca booba lépp yéeni kaay naan ki ko wuutu bàyyil presse bi ngay stigmatiser, di yàq seen der ak di leen xuppu. Les Ko ne dette fiscale bi bari na ay mbir yu ci du dëgg. Yooye yépp ministre ba woon ak CDEPS wekki nanu ko teg. Enquête ne offensive dëgg la CDEPS def. Coowal média yooyu, coowal entreprise yi, diplomatie ak ONAS. Le Quotidien daa gis ne mooy foyer de tension yi ñu ubbi gannaaw 100 fan yu ñu def ci bopp réew mi, ñoom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñi fës ci xëtu boobale bi yéenekaay. Yéenekaay bi di Dakar Presse moom ma nga ONAS ba tey. Journal ba ne lakk gaa ngay gën a boy, ndax Thierno Alassane Sall déposé na plainte ca procureur. Syndicat yi su kër ga itam jóg nañu dugg ci coow li, ne na yoon def liggéeyam, lépp leer, ndax dañoo bëgg xam li xew dëgg ca mooma lépp mbir. Mbiram Aziz Dabala ci la Libération xëy. Booba lépp yéenekaay yéegee ñu li njëkk a tukkee ci enquête bi. Journal bi ne néewam fekk nañu ko daanaka mu yàqu. Abdoul Aziz Ba, ñu gën ko xam ci Aziz Dabala, ak jarbaatam ba mu fa newaloon, journal bi gis na dañu leen faat ci anam gu mitti. Moom Aziz Dabala, yéenekaay bi ne lum gàtt-gàtt amoon na juróom benn gaañu-gaañu ci yaram bi. Mur yee couloiru appartement bi, journal ba ne fépp deret la woon. Enquête bi nag dafa jàpp ne ñoom ñaar ñooña dañu leen a faat faat gu métti. Commissariat bu Pikine, journal ba ne nangu nanu dossier ba ca moom jox ko dik mi ne ci piste bu dëgër. Les Échos ne barbarie à l'état pur kay moo am ci mbiram Aziz Dabala beeg fan sam booba di Waali. Yéenekaay bi ne Waali mooma ba nu ko faatee ca salle de bain ba lanu ko bàyyi. Aziz moom dañu koo faat ba nuppi lëmas ko darab teg ci suuf. Désordre bu rëyit, yéenekaay bi ne moom la takk der yi fekk ca bërëb ba ñu leen faatee. Foofa it journal bi ne fekk nanu fa desitu yàmba, paaka, tournevis ak téléphone bu ndaw boo xam ne takk der yi teg nañu ko loxo. L'Observateur yi daanaka loola la nettali ca fa yëf yi xewe, muy scène de crime ba ñu journal ba xëy yóbbu ñu itam ci démbuk Aziz Dabala ba muy tàmbali fecc ak groupe Génération Consciente. Artiste la bu mënee boor bu ne. Yéenekaay bi ne daanaka tegoon na tànk sax ci cinéma. Ñamu daan jëflanteel ca wàllu liggéeyam di ko nettali, indi seede ci moom. Dëkkandoom ya la ñu dégg samedi ak dimanche moom la ñu Vox Populi yeggee ñu it càkkutee fuy mbokkam yi ne na yoon def liggéeyam, lépp leer. Ca loola la ñuy taxaw ñun, ñaanal leen kendal ak jàmm, dig daje ëllëg incha Allah.
AGT News.